Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asim abdaka wa xadimi rasulika min kulli ma yasuuhu aw yadurruhu bi qadri azamati daatik wa kun lahu bima yasurruhu wa yanfauhu fi kulli shay ma ila duxulihi aljannati allati wa'ida almuttaqun wa hab li kulli man taallaqa bihi kulla ma xtarta lahu min manaafi'i dunya wal axirati, amin ya rabbal alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax baax mbokk yi, te di leen ziyaar, te am mbégte bu baax baax di dellusiwaat di nafarandoo ak yéen téereb Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuubaa bi. Tey nag ñu war a tàmbali bunt bi nga xam ne daanaka moo tax a jóg téere bi, di leeral lan mooy dëgg-dëggi tasawuf. Bunt bi mi ngi tudd kon faslun fi tasawufi. Mu ne ama tasawufu fa fardu aynin la dal Ghazaliyi biduni mayni. Mu ne tasawuf, imaam Ghazali daf ko jàppee fardu ayn. Imaam Ghazali nii nag ku Sëriñ Tuubaa bàyyi xel la ci téere bi, ndax bu leen fàttalikoo bi ñuy door tàmbali téere bi, nee na woon ne benn saa yu bëggee leeral lenn rek day wax xaala, te saa yu ko waxee rek Sayyid imaam Ghazali la ci jublu. Imaam Ghazali mi nag jàpp na ne moom tasawuf fardu ayni la ci doomu aadama bi ngir mu nekk ci di ko jëfandikoo. Tasawuf moom nag am na ay ponk yoo xam ne sëñ bi leeral na ci yenn yi, am na yoo xam ne leeralu ko, am na yoo xam ne leeral na ko. Ñu tàmbali juróom-ñaari ponk la. Am na Cheikhuna al-Yadali yokk na ci juróom-ñaar beneen muy juróom-ñett, waaye juróom-ñaari ponk la woon. Moo tax mu ne arkaanuhu naarifu minha sabaa: sumtan wa juucan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla thumma istiqaamatan fa nicmat qasla. Wa zaada cheikhuna al-Yadaali thamina taqwa al ilahi zahiran wa batina. Mu ne ponk tasawuf juróom-ñaar la, maanaam juróom-ñaar lañ ci xam, ni ma ko waxee woon léegi, ak juróom-ñetteel bi nga xam ne Cheikhuna al-Yadaali moom moo ko ci yokk. Mu ne bi ci njëkk mooy bëril looy noppi, wala boog bëril looy noppi gu sax. Maanaam noppi rek bu ñu ko waxee fii mooy sooy wax, saa yoo bëggee wax na nga wax lu am njariñ te yem ca, te maytu ne ko wax ju bari, ndax bëri wax gi bëri gi muy bëri mën naa dugal nit ki ci ak njuumte, mën na koo tax a jëw, mën na koo tax a wax lu dëgg, mën na koo tax a wax lu mu xamul. Waaye ñaar ya, saa yu nit saa yu def lu muy wax rek da koy xam, wala saa yu wax rek day wax lu am njariñ, mënees na ko jàppee kuy jëfandikoo lenn ci ponki tasawuf yooyu, muy noppi lu bari. Wa juwaan mooy tàmm xiif, tàmmal sa bopp xiif, ndax xiif tamit léeg-léeg bakkan moo koy yëg, léeg-léeg yaram moo koy yëg. Bi ci bakkan di yëg moo tax mooy wax fii, maanaam bi nga xam ne nit ki saa yu xelam demee ci lekk rek mu bëgg lekk, déedéet, waaye dafa war def saa yu yëgee ne war naa lekk, ndax lekk day taxaw dëgëral aw yaram, mu lekk, te la muy lekk na fexe ba bu mu àgg ci suur, na lekk rek loo xam wóor na ko ne ko mën na koo dëgëral. Maanaam li mu bëgg wax foofu mooy nit dafa war a ñeeme xiif, ndax ni ma ko waxee léegi, xiif moom ñaar rek moo koy waral: benn bakkan wala jëmm jam, maanaam jëmmi doomu adama ji Yàlla bindee ni ko Yàlla bindee. Bu dee bakkan moom bànneex rek la xam, kon di ko tàmmal xiif, di ko mosal xiif daf ciy baax, ndax dafa mel ne sunu boroom da ko bind laaj ko may ma man maay kan, yow yaay kan. Mel ne bakkan ne ko man la, man la, man la, te yow tamit yow la rek, ma man yow yaa da ngaa nekk noonu, ma nekk nii rek. Sunu boroom jël ko xiifal ko 40 fan, génnewaat ko, laajaat ko yow yaay kan, laajaat ko man maay kan, mu xamal ko ne que yow yaay boroom bi nga xam ne kenn waru laa bokkaale ak dara, maanaam kañ Yàlla daal. Kon ñemewul xiif.
Bu dee jëmmi doomu aadama nag moom dafa war di xewlu ngir mu mën a dëgërlu, ngir mu mën a dëgërlu. Ak wattandiku bidaa tamit ci seeni arkaan la bokk, seeni ponk. Ak di tuub ci suñu borom lu bëree bëri. Tuub gi sëriñ bi dina ko leeral mooy daan mooy tuub dëgg-dëgg. Ak di foog guddi, maanaam tëdd ba guddi nga jóg di julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay def lu baax, loolu tamit ci ponk yi la bokk. Ndax loolu tamit ni ma ko waxee léegi day not bakkan, nelaw ni mu neexee ak guddi gi ni muy dalee, nga xam ne xëy na sax bëccëg gi doo ci mën a nelaw, waaye guddi gi ni muy dalee nga mu Yàlla suñu borom jaral la nga dagg ko fas yéene ko julli lépp ba fajar. Loolu maanaam tàggat ak ab bakkan la ci bànneex, ci wattani ko bànneex. Ak uzla, uzla gi tamit dana ko leeral, ndax mooy beru, am na fu mu waree, am na foo xam ne wareewu fa, am na foo xam ne mënees na ko faa sopp. Ak istiqaama, jub, maanaam tegu ci yoon. Tegu ci yoon mooy lu baax looy def bu la ci dara jële, lu bon loo bàyyi tamit bu tax bu dara tax nga delluwaat ci. Juróom-ñetteel bi ni ma ko waxee léegi, Sayyiduna Cheikhna Al-Yadaali moom moo ko ci yokk, mooy ragal suñu borom baatin ak zahir. Zahir mu baatin mooy daa mel ne lépp looy def nga xool ci suñu borom, lu nëbb ak lu feeñ. Ni ma ko waxee woon léegi, dana leeral tawba, dana leeral uzla. Ci uzla lay njëkkee, mooy beru googu mooy lan. Wa tajibu al uzlatu in xaafa al fata ala fasaadi diinihi in thabata aw daxalu fi fitnatin xad saxulat an dafiha wana wa illa xarumat. Ci ñaari wax, ñaari bayit yi ma wax da cee boole fi mu waree ak fi mu xaraamee. Fi mu waree mooy bu fekkee nit ki dafa nekk ci benn société boo xam ne na société bi du dundee, bu yàggee lool lool mën naa yàq diineem, mën na koo dugal ci diine, dugal ko ci mooy Yàlla wala loolu. Wala na société bi du dundee daf koo dugal, dafa dugal nit ñi ci fitna, fitna joo xam ne moom ci boppam mënu ci dara, maanaam amut kàttan gum joñee fitna jooju. Bu boobaa uzla war na ci moom, mooy beru. Uzla warut ci moom, xaraam na ci moom su dee safaanum lii moo am, maanaam société bi mu nekk jafe-jafe amu ci, diineem ji danañ ko sàmmal, fitna ji itam su fekkee am na moom mën naa fexe ba fitna ji deñ, boobaa mu beru moom day xaraam ci moom. Wa hal ida man tafaya fal afdalu xultatuhu li kasbi xayrin yaxsulu aw afdalu uslati lil fawaidi aydan li muxlisin muridin aabidi. Id mu ne ñaar yooyu yëpp nag su fa nekkut, maanaam lépp normal na daal, amul jafe-jafewu diine, amul jafe-jafewu jafe-jafe diine, amul fitna itam. Fitna ji bu wala bu su fitna ji nekkee sax mën na koo dàqal boppam. Nee na li gën nag moom mooy, ndax bu fekkee loolu dafa am, ndax li gën mooy jaxasoo ak nit ñi, wala li gën mooy ndax wala li gën mooy beru. Loolu dina ko leeral. Ida afaadatan fikratan walam yutiq ala ada nnaas bi sabrin yattafiq wa laysa zaata rafuin biha walam yuxtaj ilayhi lil masaalixi naam. Kon boobaa dañuy xool ba xam moom ndax man maanaam mën naa mucc ci, mën naa muñ lor yi koy nit ñi di teg, ndax mën na koo muñ benn, ak ndax li muy def Yàlla rek moo tax, maanaam ndax jubluwu ci yëkkatiku, jubluwu ci nit ñi gis ne ko farlu la daal, ndax jubluwu ci loolu. Su fekkee loolu la ci jublu rek, su fekkee jubluwu ci loolu rek, kon boobaa day mel ne uzla bi baax na ci, maanaam baax na ci moom, maanaam mënta muñ li ko nit ñi di teg ci ay lor, te itam def gi muy def uzla googu, maanaam beru googu muy beru, jubluwu ci nit ñi di ko yëkkati, boobaa dañuy jàpp ne beru mooy gën ci moom. Amma ida ala asaabahum sabara wa lam tufidhu fikratan wa nadara aw innahu qasada litarafuci biha lima fiha min altamattuci fa nudibat xultatuhu in salima min kulli afatin xawatha faalama. Su fekkee nag ñaar yooyu amut, maanaam mën naa muñ loru nit ñi, te itam maanaam buy def maanaam mën naa lor, man mënta lor, mën naa man maanaam mënta lor, mënta muñ loru nit ñi, te itam wóor na ko ni su duggee ci beru googu noonu ak yëkkatiku la ciy sàkku, kon nañuy jàpp ni jaxasoo bi moo gën, ndax boobaa Beru gi dootu nekk ngir Yàlla, day mel ne kon nit ñee tax. Amma ida kaana muxtaajan lahu li ajli islaaxin fa ujibat lahu qadra darurati ka taalimi lwara wa kal jamaati rawahu man dara. Su fekkee nag kuñ soxla la, maanaam benn ab jàngalekat la wala ab àttekat la wala sax ab sëriñ la boo xam ne dafay faj ay soxlay nit, kooku moom amul droit ci beru wala ci nëbbutu, ndax li ko suñ borom def mooy moom mu war a taxaw nit ñi, moo xam kuy jàngale la, moo xam ab àttekat la, moo xam sax koo xam ne bu jafe-jafe amee mu génn wax jafe-jafe ba dañ, wala moo xam ne koo xam bu nit ñi amee jafe-jafe am wala jafe-jafe kaaraange, su génnee jaxasoo ak ñoom seen jafe-jafe kaaraange googu wala seen jafe-jafe am boobu mën naa dañ. Kon kooku amatul sañ-sañu beru. Li gën ci moom mooy mu génn ci nit ñi jaxasoo ak ñoom. Kon loolu moo aju ci beru. Incha Allah beneen bind bi di ñëwaat, tawba lañuy waxtaane, mooy tuub incha Allah ci téere bi. Li yaakaar ne li ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.